Vous êtes sur 313 digital. Imam Khalifa Ndiaye, waaw Imam, Macky dina ñëw wala du ñëw tey? Tey jeudi bi la ñu waxoon.
Màkka ga bëgg a laal kaaba gi, mënu koo laal. Kenn mësut a gis loolu. Les images sont là, mën naa la ko partager léegi. Macky ni ma ko indile muy buuxante pour laal kaaba gi. Jomaay ma nga egg, ñu ubbil ko kaaba gi, mu def mu tawaaf ba pare, ñu ubbil ko kaaba gi, mu dugg ci biir, ñu wëlbatiku mbalaanu kaaba gi, ñu yëkkati jox ko ko, yóbbul ko ci, yóbbu ko ci fi nga xamante ni yëpp al amakin muqaddasa la, maanaam place yi nga xamante ni place yu ñu wormaal la di fa ñaan, yóbbu nañ fa Jomaay. Te lii ñu defal Jomaay bërki démb, bu Macky Sall ñëwaan moom lañ koy defal. Tey ma ngay buuxante pour laal kaaba gi. Anamu lii da ko fee jar, àdduna jaru ko. Procuration wala campagne digitale.
WhatsApp.
Waaw, campagne digitale, woote WhatsApp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, waaw na ngeen jàpp mu dëgër.
Mais tey jeudi lañ waxoon ne lay ñëw de.
Waaye tey jeudi la ñu waxoon, tu as bien conjugué, merci. Merci moo dagan boo ni woon nee nañ dana ñëw tey, ma ni la waaw, waaye tey jeudi la ñu waxoon ni lay ñëw, weesu na. Na dëgg tànkam rek te dëggal boppam, moo fi xañ boppam de. Te la mu leble woon, kamaatu diinu tuddaan, li nga leble moom lañ lay fay. Ana Karim? Ana Karim? Dàq ko, génne ko ci réew mi, toroxal ko, jabaram génn àdduna, ñu suul ko fi ci Yoof. Anamu moom fu mujje tey? Du dugg Sénégal de. Ah, dugg.
Loolu moom menace la wala lan?
Du dugg Sénégal, du menace. Loolu moo am. Yaa ngi naan ma tey ci jeudi la ñu waxoon, mais ba jeudi ngi bëgg a jeex de. Xañ na boog vendredi boog wala jeudi bee di ñëw. Bu fi duggee dana rëccu, dana rëccu lu mu doon juddoo Fatick. Maa la wax lii du dañ. Yow Vito, ñi mar Ousmane, gis nga dugg fi rek mooy yee fitna. Ñi mar Macky Sall ak ñi ko xiif, amatul benn protection boo xamante ni da koy protéger ba moom bu ñëwee du ñu jëflante ak moom. Amul, amul. Beneen bi ci des, Amadou Ba.
Waaw, ci loolu laa bëggoon a ñëw, mais boobu da nga ci màngaanaale opposition bi ak seen forme de campagne.
Xam nga man ay reetaan dafa ma jàpp, parce que boo xoolee Amadou Ba, yow dañ ni la woo nañ la si débat. Débat bi xam nga lan la woon? Mooy ni président Ousmane Sonko nee na Amadou Ba sàcc la, Abdoulaye Daouda Diallo sàcc la, Moustapha Diop sàcc la. Ñett ñi la accusé. Boobu mu ngi ma fekk ci raw du yonent bi, mu def conférence de presse accusé leen ñoom. Waa léegi dégg nga Abdoulaye Daouda Diallo tontu, dégg nga Moustapha Diop tontu, kan moo tontu? Amadou Ba ne loolu amul. Débat bi xam nga lan la? Léegi président Ousmane nee na sàcc nga, yow weddi nga ni amul, ñoo leen ngeen dem jàkkaarloo, ñu indi Vito wala ñu indi benn journaliste bu mu mënti doon, mu leen di poser question, ngeen di tontu, askan wi àtte. Débat bi lii la. Bu ñu paree ku nekk xam nooy boote sa nu mu koy tuddeeti. Duñu ko def de. Ba ñu ne débat muy layam layam yi ba sénéraane loolu mënu fee nekk parce que équité yu kenn xamul, mu soog a génn ne waa d'accord naa ci débat bi.
Mais imam, yéen ni ngeen di wàccee ci terrain bi, yéen a ngi sentir ñeneen ñi, présence su yeneen liste yi ci biir.
Xoolal, am na tête de liste bu ñoom bugaan bi, ñaata fan a ngi nii? Ma ëpp na 4 fan wala mu ngi koy bëgg a jege.
Kan la, Bart?
Waaw.
Waaw, mais moom dafa nekkoon ci mbiru Bart ak yooyu noonu.
Mbiru Bart ak dafa nekkoon ci mbiru Bart.
xam Non, dafa nekkoon ci mbiru Bougane.
Waaye ma ne mbiru Bugaan la ñuy lato, li mbiru Bugaan la ñuy lato, nañ génn ci terrain bi wane seen bopp.
Terrain bi, est-ce que yéen a ngi ciy sentir gars yi? Non, waxuma nag waxi politicien wala waxi loolu. Mais koo xam.
Dafa amul, amul, amul. Wax ma fan nga. Bu dee Kaolack jaar nañ fa, bu dee Kaffrine jaar nañ fa, bu dee Koungheul jaar nañ fa. Koungheul lañ leen attaqué démb suma juumul. Bu dee Guinguinéo ña nga fa fi mu ne nii. Wax ma tey jii ñi ñuy wax naan Amadou Ba woy mu ngi mobiliser, mu ne mu ngi dege na mbooloo gi, maanaam deeroon mbooloo mi, man de gisuma ko. Yéen de lu ñu leen indil ngeen partage 313. Laa ilaaha illallaah. Boo Amadou Ba génnoon génn bu ñu mën a xam, xoolal léegi ñu zoomal la ko, tegal la ko.
Mais Amadou dem na dem, mais nee na gouvernement bi ay cuune la ñoo ba pare di wax gars yi ndax seen tali yi baax na bi ñu falee 7 mois boobu ba léegi.
Ñu ngeen yàpp askan wi ñamuy taxaw naan leen seen tali yi baax na.
6 mois, kan moo ci mën a defar tali mu noppi?
Te ñoom ñu def 12 ans.
Ñoom, waxuma 12 ans, 22 ans. Bul na 12 ans, booy wax 12 ans léegi gaañu mere la. Macky Sall ca reñu Abdou Diouf. Amadou Ba fu ñu ko découvrir? Ci reñu Abdoulaye Wade. Macky Sall ci reñu Abdoulaye Wade. Ah, 10 ans yu Abdoulaye Wade ak 12 ans yi mu def, ça fait combien? 22 ans. Bul ko raay, bu ko raay, bu ko raay. 22 ans lañ fi def. Ñi ñëw def fi 6 mois, bëgg a yóbbu kilo ge, bëgg a yóbbu li ñuy jaayee gerte gi, yàlla na egg 1000 francs. Baykat yi tàccu, parce que ay 400 lañ ko doon jënd ak yeneen ak yeneen. Waxuma 1000 francs la de, balaa ñu naan Imam Khalifa moo ni 1000 francs la. Yàlla na egg 1000 francs wala mu egg sax 1500.
Bu ko defee baykat bi mën a mos dara.
Da ciy gis boppam, da ciy gis boppam. Man baykat laa woon, dama daan bay ba léegi samay suuf ma nga fa tege. Et alors?
Imaam, xam naa ne émission bi moom lii duñu doy, da ngay ñëw di faral di ñëw ñuy def direct 313.
Amul benn muskila, amul benn muskila. Yàlla dafa dogal nag, xam nga, dama dama tegale coono boo xamante ni daanaka jóge ci gàmm, gàmm ba pare dem tukki, dem Màkkatal Mukarram, jóge fa ñëw dugg ci campagne.
campagne beeg
Te nag da ngeen di xam ne nag karo gi ñuul nii rek, waaye xale nekkatu fi. Ah, barki dem dama toog ak Abbas mu ñuy weerante, ma ne ko maa la mag. Mu ne ma man kay magoo ma. Ma ne ko maa la mag de. Mu ne ma ban année, ban année nga? Ma ne ko man maa ngi ay 66. Mu ne ma i man 66. Ma ne ko maa la mag de.
Non imaam, loolu moom dinañ ko waxtaanee. Waaw, dinañ ko waxtaanee bu ko defee.
Mais daal ñu ngi koy ñaanal, wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal ndam, parce que ndamam mooy ndamu président Ousmane Sonko, moom président moom Abbas. Di ko ñaanal tamit Ousmane Sonko, parce que ñun daal yàlla nañu yàlla ruuse Ousmane Sonko. Yàlla nañu yàlla ruuse Ousmane Sonko ba ndam li romb sax 150 députés. Te loolu lañ bëgg ngir liggéey bi mën a commencer nag, ñu doxal, ñu gis li ñuy doxal. Bu boobaa nag
nee nañ haute cour de justice ak yooyu day def effet de, li xale yi di wax.
Romb def effet. Xam nga ne moo sin boo gisee liste député yi ni mu demee, procureur Ndaw dugg ci biir, am na lu ñuy pare, te loolu ñu togg danañ ko yàq, dañ koy yàq far force, te kenn du ci mucc. Gis nga fii ñu toll ni ku ci mënti mucc, ku mu mënti doon, problème la ñuy indil régime bii. Mënoo ci dara, duñu mucc. Xam naa ni nag lu doon ni sëriñ jëlee nañ ko dugal ko seen biir kër yi, ñu ngi sangoo ko, diwoo ko, def lu nekk. Mais xam nga sangoo diw moo lu koy gën a noppal. Li nga sàcc bu dee 2 millions, 3 millions, indi ko nga teg ko ci taabal ji, ñu libéré la nga dem, wala yoon bu lay topp topp la. Mais après assemblée, après élection yi, dana xumb te dagan incha allah.
Ay ci imam, maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, ñu ngi jox ñëpp rendez-vous incha allah, ñu gën a takku. Bu leen xeeb kenn, bu leen xeeb mag, bu leen xeeb ndaw, wax leen ak ñëpp, parce que fii réew mi jëm la. Dañuy delloo njukkal président Ousmane Sonko ngir li nga xamante ni moom la vision 2050 bi ñu tëral bërki démb rek, ngir loolu yàlla mottali ko. Te loolu tubaab yi d'accord nañ ci, sénégalais yi d'accord nañ ci, te ñi ko tëgg fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii la ñu yaroo. Ah, ñu def ko biir Sénégal, gisoo benn xonq nopp bu ci bokk. Président bu fi mosaan a jaar buy présenter ay projet de kiyam, day dem jëli tubaab yi wala mu jëli américains yi ñëw teg di ñàng ñàngulu, ñu naan waaw américains yi ñu bu mujj fenn. Mais tey nag sénégalais yi ñoo moomee, nañ jox sénégalais yi li ñu yelloo, mooy jox majorité président Ousmane Sonko. Ñu ngi ñaanal encore une fois képp ku ñu choisir dugal la ci biir liste bi te nga nekk député, moo xam liste titulaire wala suppléant, ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla dogal ci yow nga dem ca barab bee représenté askan wi, nga def ko ci mu sedd guy, ñu def ko ci jàmm ak salaam, jëriñ askan wi yëpp. Ku ñu ci jëlul tamit boolewuñ la ci biir, considéreel ni ka nekk sa wet te ñu jël ko, mais yow la fa nekkal, nekkalu fa keneen ku dul yow. Bu ko defee moom bu réussir rek Sénégal da ciy jariñu, bu réussir rek dama ciy jariñu, keneen da ciy jariñu. Bu ko defee loolu moom laa leen di ñaanal ñoom ñooñu, yàlla defal leen ndam. Leneen lu ñëw bu ñu ko dénkee keneen, kooka tamit yàlla defal ko ndam. Yàlla na yàlla jàppale leen yéen, li ngeen di dox yàlla gën ko dëgëral, gën ko mottali ba ngeen dem ba am seen yëfu bopp. Waaye daal abonné leen ci 313 digital ngir li nga xamante ni mooy nombre de personnes yi fa abonné mën a gën a yokk, salaire yi gën a duun ak per diem yeeg yooyu incha allah. Yàlla na ko yàlla mottali. Jërë ngeen jëf.
Ci ñu ngi leen di jaajëfal. Mariama laa fi àndaloon ak Maymouna.
Merci beaucoup. Te di leen wax ni ko Imam waxee rek, bu leen fàtte aimer, abonné, di partager, te xam ne 313 seen yëfi bopp la. Ciao.